Sincèrement parler, arrêté leen. Lu xew rek la ñuy toog di waxaatan. Waaw, jaayuñu drogue, reyuñu nit, reyaañu nit. Man bokk leer na. Waaw, bu dee am na leneen loo bëgg a wax, nga wax.
Léegi Kaliphone. Kaliphone. Kaliphone.
Maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Gis naa sa doom ji muy yiw lool, rafet. Léegi sa doom ji bu juumoon, boo la envoyé woon vocal loo xam ne vie privée la, yow la concerné, est-ce que yow di nga ko teg ci live, ci live bi yow?
Sama doom bu juumee, dina am ñuy taal seen panel teg ko.
Non, non, non.
Xaar, xaaral tuuti rek, da nga ma posé question.
Question report bi.
Da nga may posé question, da nga may déglu. Yaa ma posé, tu m'écoutes. Sama doom bu defutoon lu defut, suba police day ñëw jàpp ko, ñu taf ko à la une ne doomu Kaliphone Sall jàpp nañ ko ak dorog, jàpp nañ ko ak yàmba, rey na nit. Ubbi sa micro.
Kaliphone, bu tëj, xool, bu tëj sa micro, def ma waxuma lu tax ngay tëj sa micro de.
Non, non, da nga ma laaj, da nga may may ma wax.
Dama ne la.
Waaw.
Vocal yi Mame Ndiaye Savon yi nga tegoon.
Waaw.
En publiquement, nga xam ne yow la concerné woon ak moom.
Waaw, waaw.
Sa doom mu ngi lay vocal.
Ma wax la.
Non, non, non.
Débat boobu.
Bul ma dagg, bul ma dagg, bul ma dagg.
Waxal.
Sa doom mu ngi lay vocal, say sœur ñu ngi lay vocal.
Waaw.
Say mbokk ñu ngi lay vocal.
Waaw.
Vocal yu gën a ñaaw yooyu ñu ngi lay vocal, lu teg ko fii, teg ko, tegal.
Ban vocal bu gën a ñaaw?
Waaw, tegal, tegal vocal yi, sa doom tegal ay vocalam fii, tegal.
Sama doom bu ma tegee vocal, papa si loo ne yaa ngi si jàmm, maa ngi lay ñaanal, loolu la may vocal.
Dama ne say mbokk ñu ngi lay vocal lu gën a daasira te.
Samay mbokk buñ ma vocalee, mbaa yaa ngi si jàmm, mbaa yaa ngi si jàmm, ñu ngi lay nuyu, loolu lañ may wax.
Xamal lu ma lay xamal, muy yow, muy ñeneen ñi laa woon, xamal la.
Waaw.
Gis nga sénégalais yi ngeen di yàq, gagné wu leen ci dara, xam lu ñu leen di fay. Ay 200, ay 2000, ay 200 000, ay 500 000.
Dam la ni.
Ngeen détour, ngeen détour, xoolal Sénégal, yéen a ngi détourné seen vie te xamu leen loolu. Yàq seen vie te xamu leen loolu.
Déglu ma, du ñu def débat, duñ def débat boobu ba léegi. Ñu nar a ñëw di jeexal, nga ñëw fii di dugg waxu reewande.
Barke salaatu fa, yéen a ngi xoolal, yéen a ngi yàq vie. Yéen a ngi def ay meurtre, xamu leen ko.
Dam la ni, dam la ni, bu dee réew, gënoo maa réew. Bu dee dof, gënoo maa dof.
Man maa la gën a réew moom, maa la gën a réew.
Non, déglu ma, déglu ma, danga may déglu. Sëñ bi, bu dee da ngay tester sa gàllaaj, sa gàllaaj mënu maa jàpp. Sànq ba léegi yaa ngi may manque de
Dama ne yow, yéen, yow ak ñi nekk, bàyyi leen seen yi ngeen di yàq, bàyyi leen kaa.
Dam la ni, dam la ni.
Ay 200 000 lañ leen di fay, ay 300 000.
Moodu Yàlla, déglu ma fii, déglu ma fii, danga may déglu.
yàq bi ci jigéen ñi,
Bu dee bëgg nga ñu continuer suñu débat, ñu continuer. Boo ko bëggut, nga wàcc ndànk balaa leneen di saf sàpp ci yow. Man awma pour neexal la, yoroo sama dépense.
Attention nag, attention nag, gis nga loolu
Non, non, attends, man duma la neexal. Non.
Sa yaay ngi fi, sa yaay ngi fi, say doom a ngi fi, say famille ngi fi. Boo ma tooñee, di nga ci bëgg a génn mu la yow.
Sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, mu ngi doon rafet depuis au début. Ma respectal nga respecté ma. Ngay toog di wax ay say yaay. Gis nga, boo ma defee lu defuwut, ma toj sa lu bona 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 bon. Ma xool ndax mënal nga sama yaay wala sama doom dara. Bul dugg si gaam boobu.
Damay jaar fi xoolal, dem seen kër, xoolal, def, xoolal, def jaxase kër ga, yow ngay woote.
Bul, non, bul dugg, bul dugg, bul dugg si hors sujet boobu. Dama la ko ñaan rek. Sama
Barke alxuraan, bu xoolal, boo duggee ci débat boobu, kër suba seen kër laa yéeg jaxase kër gi.
Non, dam la ni, sëñ bi.
Yow mën ngaa rek, yaa ngi bitim réew, sa famille ñu ngi fi, mënuñoo rek.
Sëñ bi, sëñ bi, jotewu ma ak yow dara. Te ñaan nga Yàlla beneen jour nga ñëwaat yéeg sama live. Du dëgg, bul yàq loolu.
Dama bëgg ngeen bàyyi yéen.
Non, dam la ni,
suñ seen ngeen kaa yi ngeen di yàq, détourné nit ñi.
Sëñ bi, sëñ bi, yaa am soxla si man, man aw ma soxla si yow. Ëllëg da nga bëgg a jàllale lenn sa Dam la ni, dam la ni,
Waaye góor da ngay góore, góor da ngay góore. di yem ci góor, waaye yëpp ak kaa yi jigéen ñi ngeen topp di yàq jigéen ñi.
Dam la ni, Modou Yade, bu dee sa bopp bi wayut, man dinaa ko wayal. Danga may déglu par respect.
Bañ débatee plus de trois, boo ma waxee loo ma war a wax, barke alxuraan, suba ma jaxase sa kër fii yow.
Écoute-moi.
Barke salaatu, dama koy jaxase, ñu woo la na diw mu ngi fii.
Ku dul yow munul Sëñ bi, sëñ bi, ku dul yow mënul jaxase sama kër.
Ma dem lekk ceeb foofu noonu.
Li ngay def waa Ndofane yeeg waa Refatin yeeg, loolu ñooñu ko koy def mu lay jig. Man bu dee dof, nee naa la gënoo ma dof. Bu dee da nga wóolu say kolt, fi ngay rooti jee fu ko sut laa koy rooti jee. Ku dul yow, lijjantiwuma ko. Yaa ngi dégg?
Min ko mi pullo, an ka pullo.
Non, oto nanami affaire de pullo.
Mi naata hen kay, mi naata hen kay, accu ko mbaɗɗa.
Mbimi, so tawi ka pullo, komi pullo, mi tooñanima. Won mbimami gona neɗɗo, gona neɗɗo.
Wallahi hasi min ko pullo ko
Ay sa wi aɗa ƴetta, aɗa, mbimi.
Ko an.
Ayi, sa wi aɗa ƴefta felenu ma, aɗa nanna ɗum e gaɗa fof. Hol gaɗa Mbimi, hol gaɗaji ngannduɗaa lohetaake de.
Wallahi, si mi naati heen, a wawata kam haydara.
Lu leer laa la wax.
Mbima an, a wawnani ham haydara, wallahi sahib.
Sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, ñëpp xam nañ ne ba tey dama la respecté. Musuma yàggaleeg nit. Respect laa la woon. Man jëluma sama téléphone invité la sama live, ba tey jëluma ko.
Dama ne la, wolof.
Dama la ni,
an, accu ko mbatta. On an e fof.
Man dama bëgg caaxaan faaxe nga déglu ma. Écoute-moi. Xoola, xoola, xam nga xaayaan na ku dégg séeréer. Man jëluma sama téléphone ne la kaay ma invité la. Bañ naa ko ba tey dama amoon sama programme bopp, chaque jour dama am sama programme. Ñi may suivre gis nañu chaque soir maa ngi fi. Maa ngi doon live, yow yaa def sa demande. Ma jël la, nga ne ma Kali, bëgg naa nga invité ma suba. Ma ne la suba dama am programme. Nañ ko def tey. Ma nekkoon si débat Adji Sarr, y avait des milliers de personnes yu doon suivre. Ay junni nit di woote, 7500 personnes. Ma mujj ko annuler parce que gis naa la nga def sa demande. Ma ñëw ma accordé la. Donc du ñu waxtaan. Depuis ci waxtaan bi gisoo ma saaga la, gisoo manque de respect. Ba ñuy waaj a jeexal, ngay ñëw di génneen naan da ngay andi jikko bandi. Ëllëg da nga may soxlawaat fii. Ok, mën nga ñëwaat beneen jour, ñu am lu ñu lay takkal fale. Live yi ngay dem di fa am 1000 vues ak 800 personnes, bokkut ak live bi. Fii kilifa yëpp a ngi toog. Actuellement, il est 4 heures du matin, 18 000 personnes ñu ngi toog. Donc man da nga ma war a jox cër. Fayoo ma dërëm. Jotewu ma ak yow. Bu ma jotee ak nit nag di xeex ak moom, loolu sa yoon nekku si. Par respect nag, ba léegi maa ngi wax ak yow respect. Ay damay jaxase kër ak yu kenn xamut. Man banlieue laa juddoo. Bu dee bopp nga, man gënoo maa nekk bopp. Bu dee cerveau nga, gënoo maa nekk cerveau. Bu ma la gënul xam, gënoo maa xam. Bu dee gis li ma gis, gisoo ko. Bu dee toj fi ma toj, tojoo ko. Bu dee sañ li ma sañ, sañoo ko. Barki yonent bi. Donc nag, na rafet rek, waaye du dëgg, ah. Waaw, man bëgguma invité nit ba pare di ko ñàqal leneen, leneen, parce que ñu bari sax ñu may naan Kali kii da nga ko may lu bari. Bëgguma mu ñaaw quoi, parce que le problème a nekk jotewu ma ak yow. Waaw, bu la doyul foofu rek, dama laajte ji Ahmed Cissé bi doon jéem a joteeg man tey, mu ngi si bëgg génn mu tëgg. Man sama xeex du jeex de. Te musuma am benn combat défaite. Man réseaux sociaux ñi ma yàgg suivre depuis Facebook ba léegi maa ngi samp, maa ngi dëgër. Dem naa ba commencé bay jaaw. Mais tey bu ma sampee réseaux sociaux, gisuma koo xamante ni mën na ma teeral si réseaux sociaux. Li may def dama ko maîtriser, dama ko xam, dama ko mën. Nee naa la si précarité laa juddoo, ci banlieue, ci gëbale ba. Colobane googu nga nekk, samp naa fa de, marchand ambulant fa naa fa de, Patte d'Oie gee taxaw naa fa de, taxi si dëkk bi wër naa ko de, camion dawal naa ko de. Kon yàgg joow ngay waxal ni ku toog. Saa waay, génnal si oto yàqu yooyu ngay dugg. Barke Rasulaay. Yow xam nga ni Kaliphone moom, boo toogee Sénégal ñu ne la kuy Kaliphone, dof yi rek ñoo naan Kaliphone mooy dof. Waaye nante plein ñu ngi toog, xam nañ ne maag yow du combat sax. Barke alxuraanul karim. Yow xam nga ni bu ñu combat woon benn minute ma farax la. Jomaay Fay bii ngay dem, man la gën a soxla tey ka yow. Barke Rasulaay. Toogal foofu, da nga daax rek. Bu la nee nga ubbi sa micro, boo bëggee wax ci di saati nag leneen mën nga wax, mais bul ñëw si ay da ngay yàq nit ak da ngay audio ak da ngay kii ak xeex. Bu ñëwee sama plan de xeex, ku may xeexal nii laay xeex ak yow, mais man xeexuma ak yow. Donc nañ yem rek si débat bi, du dëgg, ah, nga bañ ci dugal leneen, yaa ko wax. Donc mu ngi noonu léegi nag.
Frère.
Waaw.
Conseil bu amee sens bii ma la conseil yow, boo ma conseil man du ma mer yow.
Boo amee conseil yooyu a joxe ko, lu ko waajooju waxee, demal jox ko.
Wàccel, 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 wàccel.
Du ma ko wàccee parce que dinaa xam ne Góor dëgg nga wala doo góor.
Wàccel kii.
Tey laay xam ndax yow góor nga wala
Man sama image, sama image du jaxasoo saaru nit ñi xam ne.
Ma ne bu la neex nga wàcc, tey la ñu xam yow góor nga wala doo góor. Waaw, léegi Ngom, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu dem. Léegi dégg nga li mu doon wax fii yëpp, lan nga si bëgg dolli?
Kaliphone, lim fi wax lépp, sénégalais yi mën nañ koo siise, ndax lim fi wax lépp lépp, da nga koy déglu sax xam ne kii li muy wax du dëgg. Kaliphone moom nee na lii saatin bi muy réer fekku ko fi. Ñu ne ko yow lan moo la dugal ci enquête bi? Mu ne appel yi mu mujj a wax ak moom la. Te appel yooyu noonu nee na moom ci laay fam de, boo tàppee di nga ko dégg, mu ne lii saatin gëjoon na koo dégg ndax da koo bàyyi woon.
Nee na appel yi nag dañoo xool dernier appel yi, gis ne ci dernier appel yi moom dafa bokk ci mujj a dégganteeg Lissa Tine, muy trois derniers appels yi. Modou Yade bi man damay xool sax, mais finalement doo sax xam quoi moom kan la yàpp. Ndax bu fekkente ne papier dof yi nga ko doon xëcc muy daw moo waral muy dof dof lu nii, ndax dafa yàgg bëgg a dof nag, ndax forcé na ko ba sonn, suñu borom bañ. Moom Modou Yade dof gi da koy forcé. Te man bu fekkoon nangu naa jàkkaarloog man foofu, waxtaan bi dina gën a neex, ndax yu bari maa ngi koy nëbal te xam naa ko ci wàllum dossier bi nag encore. Mais man tey demandé naa pour man ak Abdou Ndiaye ak moom ñu defal ñu confrontation quoi, ñun ñett ñu daje tribunal. Bu fekkente ne loolu am na, parce que dossier bi kenn mënu ma cee génne, ndax de dem naa ñu defal ma ci audition. PV bu njëkk ba mu doon wax neewu ma liir naa ko, mais defal nañ ma audition, wàcce PV bi ci toile yi, fab sama audition dugal ci, ndax dossier bi benn lay doon presque. Voilà, bu fekkente ne nag Modou Yade lim fi wax lépp ay kàcc la, amu ci benn yoon boo xam ne wax na dëgg. Kali nee na man mosuma toog bureau 6 bi. Xaaral ma dem génne naa la cyber bureau 6 bi, kaay def ma grand écran moom la nga liir. Voilà, mën nga ko liir, Sénégal yëpp liir ko. Kali, lii lan la? Yaa ngi gis?
Non, nii du leer. Yow da ngay tourner sa caméra nga won affaire fële.
Voilà.
Caméra bi ngay tourner sa beneen face bi, nga jël feuille bi nga wone. Waaw, caméra bi ngay tourner beneen sens bi nga won ñu feuille bi. gars yi Ko lire.
Xaaral ma tourner ko.
Jëlal feuille bi, fatt ko si ginnaaw rek, nga tourner sa caméra beneen côté bi.
Ok.
Waaw, loolu convocation la, le juge d'instruction. Leerul de, le juge d'instruction à la lan? Non, beneen sens bi nga ñu koy wane, da ngay tourner kayit bi noonu. Waaw, léegi mun nga ko zoom, sinon tamit c'est pas grave. Waaw, gis nañ daal juge d'instruction. Waaw, mu ngi noonu, cour d'appel de Dakar, tribunal instance de Dakar, mu ngi noonu, le juge d'instruction huitième cabinet du tribunal Pousselois, grande instance de Dakar. Ah, mu ngi noonu, Dakar invite à Mbaye Ngom le 24 août 1900 kii Réfane Ibrahima kii séjour nii kanaa numéro téléphone présenté vendredi 12 décembre 2025. Waaw, li convocation la bu la juge d'instruction bi woowoon, juge bi yore dossier bi. Waaw, foofu moom leer na.
Li ma bëgg a leer, li tax ma wan la lii rek, dama leen bëgg a wan ne kii ci manipulation la nekk ak ay sos, te sos yëpp fi mu ko teg fen la. Luñ ko wax danaa ndax yow yaa ko fekke, loo xam ne enquête bi ko génne mu ne ndax yaa ko fekke. Bu fekkente ne appel ya mu woo Lissa Tine ñu des ci waxee mu ne ndax yow Lissa Tine dala koo wan wala ndax danga koo fekkee bi mu koy woo. Xam nga wax ju terre à terre joo xamante ne nii tegu ko ci lu dul ndax liir nga PV bi ba xam li ñu wax. Modou Yade am na benn audio bu ma la yónnee woon dem, benn vidéo magam bu mu bokkal ndey ak baay taxaw expliqué ne Modou Yade tëju nañ ak moom ci néeg, ne ko liñ lay jiiñ yow la wala du yow, ndax Lisa dafa ñëwoon ci yow. Modou Yade ne leen Lisa ñëw na ci man, bi mu ñëwee 100 000 laa ko jox, ne ko 60 000 yi pour bébé Fatou la, muy seen doom bi mook Lisa, 10 000 francs yi ci ngay paas nga ñibbi, 30 000 yi des moom ngay jàng ji, maa la ko may. Léegi magu Modou Yade sax confirmé na lool. Modou Yade tey mu taxawaat fii nii naan sama mag yi bu ñu naan damaa dof, dañuy wax rek pour sénégalais yi yërmande wala leneen ak leneen. Mais Modou Yade loolu kayitu dof la yun la defal nga génn kaso. Moom nee na bi ñu koy jàpp, bi mu jógee Côte d'Ivoire, dañ koo jël defal ko li nga xamante ne nii moo di liberté provisoire amut. Modou Yade bi mu wàccee Sénégal, waa gendarmerie Colobane bi ñu ko jàppee dañoo woo papaay Lissa Tine. Bi ñu ko waxee téléphone fekk mu nekkoon Bawal jël conseil. Bi mu ñëwee Dakar ñu ne ko yaak Modou Yade la ñu soxla pour ngeen toog. Mu bàyyee ko Bawal ñëw Dakar. Bi mu yegsee Dakar ci gendarmerie bi ñu teg ko teg Modou Yade ne ko yow foo dugal doomu jàmbur bi. Kii di Modou Yade ne gisut Lissa Tine, ndax bi mu ko mujjee gis Mooy bi nga xam ne Lisa ñëwoon na ci moom, muy dimanche bi mu réer. Te bi mu ñëwee ci moom, dafa yëkkanti li nga xam ne moo di 100 000 francs jox ko ko, ndax boobu këram la nekk ba 21 heures ci guddi. Ñaan ba ci garage bi, mu jox ko 100 000 yi, 60 000 pour bébé Fatou, 10 000 francs passe bi pour mu passe ci ñibbi, 30 000 yi pour Lissa Tine. Léegi waa gendarmerie téye ko garde à vue. Biñ ko téye ci garde à vue bi, ci leen ko laaje ci biir enquête bi ne ko: "Yow, lan moo tax ñu convoqué la ñëwoo?" Modou Yade ne biñ koy convoqué dafa fekk maanaam mu feebar. Ñu ne ko: "Yow, dañ laa convoqué, nga ne mënoo ñëw tey, suba nga mën a ñëw. Ñu jox la heure 10 heures la lan demee, ñu lay woo jotuñu la, gisuñu la. Modou Yade foo nekkoon?" Mu ne dafa demoon Mali faju ji. Moom Modou Yade. Ci noonu ñu téye enquête bi, ne ko: "Ana sa téléphone?" Modou Yade ne leen mu ngi nii. Génne téléphone mu ndaw jox ko gendarmerie yi. Waa gendarmerie ci boppam ne ko: "En téléphone bu mag bi?" Modou Yade ne leen mu ngi ci oto bi. Dem jëli ko indi jox gendarmerie yi. Bi mu ko joxee waa.